Asalaamaaleykum am internetu Sunugal 24, nuyu leen ci gën di nuyoo, di rafetlu ànd beeg ñun saa su nekk ci seen biir xibaaru bés bile. Ñu dooree ko président Macky Sall, ginnaaw ni ki dem ba mu doon recevoir gaynde yi, daat leen jox rek koppar bu takkoo takki ak i terrain. Waaye mbir moom nag, activiste bi di Guy Marius Sagna moom rafetlu ko. Ginnaaw propos Guy Marius Sagna yi nag, journaliste su TFM bi di Aïssatou Diop Fall moom nag ma ngay àddu di ci wax jëmmale ci Guy Marius Sagna, di ñaan rek mu nopp ci mbir mi su ko rafetluwul rek. Ginnaaw kàddu Guy Marius Sagna yi mu yëkkati jëmale ko ci président de la République ci koppar ak terrain yi mu jox ñi nga xamante ni rek ñooy joueurs sénégalais yi, kii di Bamba Kassé nekk journaliste sportif moom it yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Guy Marius Sagna. Département wu Médina Yoro Foulah nekk ci région bu Kolda, foofu nag ñàkkum courant bu tar la ñuy jànkonte jamono ju ñu toll nii, ba tax na sax ñoom ña ngay fësal seenu mer. Kawteef moo xew fële ca Gabon, ginnaaw nag ab sénégalais bu ñu fa faat, moom nag mi ngi wuyoo ci turu Abdoulaye Ba. Dinañ ñëwaat ci anam ba ñu ko faat. Ginnaaw final bi doxoon ci diggante Sénégal ab Égypte niki démb nag, ki nga xamante ni mooy Mohamed Salah moom nag daal na ñibbi ci club boobu di Liverpool. Ba tey ci final bi doxoon ci diggante Sénégal ak Égypte, joueur égyptien bi di Mohamed Salah daan na yëkkati ay kàddu ca vestiaire yi, di xam ne rek lan moo war a ñu daal di ñàkk seen match boobule. Xibaar yi dañu koy daal di jeexalee lu soxal mbirum people. Ginnaaw nag Queen Biz ba mu fësalee ci ab page am rek di ñu wax ne rek ñenn ci artistes yi di yewoo fii ci Sénégal et hypocrite lañ la ko war a nag, dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Am internet Sunugal 24, ngeen taaxalu bàkk bi jàllo, ñu gën leen a yaatal yooyu lay xibaar. Salaamaaleykum am internet Sunugal 24, nuyu nañ leen ci gën gi nuyoo comme nañu koy faral di defee saa su nekk. Xibaar yi dañu koy door rek président Macky Sall, ginnaaw ni ki démb nag ba mu doon recevoir gaynde yi, daat leen neexalee koppar bu bari ak ñaari terrain, benn ca Diamniadio, benn it nekk fii ci Dakar. Waaye mbir moomu nag neexul benn yoon activiste bii di Guy Marius Sagna, ba tax na rek ma ngay xamle ni président Macky Sall bu mu daal di rek salteel tuuru gaynde yi, ndax jàpp na ni terrain yooyu mu leen jox nag, saa su nekk dañuy gis ay meeram wala sax ay ministre ñu bokk ci gouvernement bi di ko détourné. Ba tax nañ moom mi la di Guy Marius Sagna jàpp na ni ki di président Macky Sall rek bu bëggee détourné yooyu lay terrain, dafa daal di njëkk rek may ñi nga xamante ni ñooy chef religieux yi wala sax ñenn ci askan wi ñi nga xamante ni rek seen turu dafa daal di rek ñëpp dañ leen a xam, mu daal di profité rek détourné yooyu lay terrain. Ba tax na rek moom lu muy ñaan mooy président Macky Sall bu mu rek yàq fête bi. Ba tey moom mi la di Guy Marius Sagna ma ngay ñaan rek président Macky Sall génne turu lion yi ci terrain yooyu nga xamante ni saa su nekk jàpp na ni gouvernement bu Sénégal daf koy businessé. Ba tey kàddu Guy Marius Sagna yooyu mu yëkkati jëmale ko ci président de la République Macky Sall, loolee nag ki nga xamante ni mooy Aïssatou Diop Fall nekk journaliste foofu ca TFM, moom nag ma ngi koy ñaalu, di ñaan rek ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna mu nopp ci mbir mi lee, ndax nag jàpp na ni ki di président de la République geste bu mu def dañu ko war a saluer, ndax moom mi lee nee na ki nga xamante mooy président li mu def rafet kese la def. Ba tax na saa su nekk rek Guy Marius Sagna dañ koy dégg mu wax ay wax yoo xamante ni rek moom jàpp na ni ne jëmale wut réew mi kanam. Ba tax na rek ma ngay ñaawlu lu ni mel, dem sax bay wax que ni rek bii pa dina ci weet, ndax ñii di ay farandoom di Sonko ñoom def nañ tekk, ndax dañoo jàpp ni rek wala gis nañ ni rek président moo nekk ci yoon, lu muy def defut lu dul rafet. Ba tax na rek moom mi ngi sàkku kii di Guy Marius Sagna mu daal di noppi. Waaye moo tey yamu ci benn yoon, ndax ma ngay xam ne rek ci mbir moomule benn directeur u presse moom tamit yëkkati na ay kàddu daat koy fësal ci page Facebook am, di wax ne rek président Macky Sall waru jël koppar yu toll noonu di ko jox ay milliardaires. Moom mi la di Aïssatou Diop Fall nag mu jàpp ne yooyu propos rek dafa daal di dégueulasse. Kàddu Guy Marius Sagna yooyu ka cay àdduwaat nag du kenn ku dul Bamba Kassé, moom nag nekk journaliste sportif. Moom nag la muy xamle rek ne àndu benn yoon ak lu Guy Marius Sagna wax. Moom nag la muy xamle rek ne carrière joueur yàggul, ba tax na rek ñoom seen carrière ci 40 ans dong la yam, donc luñ leen defar rek ñoom mérité nañu ko. Waaye nag yemu ci benn yoon dama waaye nag yemu ci benn yoon, ndax ma ngay xamle rek ni gayndey Sénégal yi jamono ju ñu toll ni lu leen waaye defal lekk war na koo xeeb, ndax nag dañoo xare ba daal di indi rek coupe bi. Waaye nag yemu ci benn yoon, ndax nag ma ngay d'accord ak ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna ci benn ponk, di wax ni rek d'accord na ak Guy Marius Sagna ci benn ponk ci li nga xamante ni rek état wu Sénégal da koy def saa su nekk rek di profité ci occasion yu mel nii pour mën a détourner li nga xamante ni rek mooy suuf si. Ca département Médina Yoro Foulah nekk ca région bu Kolda, foofu nag ñàkkum courant bu tal la ñuy jànkonteel jamono ju ñu toll nii. Ba tey ci biir xibaar yi sax ñu ngi ñuy xamal final bi doxoon ci diggante Sénégal ak Égypte, ndaw ya nekkoon ca diwaan boobule dañoo rek mujjee obligé jël li nga xamante ni rek mooy gaal daal di jéggi frontière yi ngir daal di koy mën a dem seetaane fi nga xamante ni rek Mooy Gambie. Mu nekk loo xamante ni lu leen nakkari la, ba tax na rek ñu ngi daal di ñaan état wu Sénégal mu jug ci ñàkkub courant boobu am ci diwaan boobule, di wax ne rek bu ñu ko fajut, ñoom jamono ji ñu toll nii pare nañ ngir état wu Sénégal dégg leen. Kawteef la ñu nemmeeku foofu ca Gabon, ab Sénégalais nekkoon commerçant nag la ñu daal di faat. Mu ngi wuyoo ci turu Abdoulaye Ba. Moom nag dañ ko daal di fekk ci boutique am, daal di koy rey. Jamono ji ñu toll nii sax, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jox, ñoom nag ci ay booru 11 heures la ñu daal di def lu ni mel. Ba tax na sax nag autorité ya nekk foofu ca Gabon daal dinañuy ñëw constater affaire bi. Ba ñu noppee rek, ñu daal di jël corps boobu la yóbbu ko ca l'hôpital. Waaye nag ña nekk ca dëkk boobu di ay Sénégalais, ñoom nag ñu ngi ñaawlu lu ni mel. Ba tax na saa su nekk sax ñoom nee nañ dañuy gis lu ni mel, ñuy rey seeni ay moroom ci seeni ay bët, te enquête ba du yàgg fenn. Ba tax na rek ñoom ñi ngi ñaan rek justice daal di def liggéeyam ci mbir mi le. Ginnaaw défaite bi ñu amoon ci seen diggante ak Sénégal ci Coupe d'Afrique bi, Mohamed Salah moom égyptien bi niki démb nag daat nay dem fi nga xamante ni rek mooy Liverpool, ci club ba mu nekk. Ba mu àggee nag, kii di entraîneur am boobu ma ngay xam ne rek Salah ba mu ñëwee, lu mu ko njëkk a wax mooy que ni rek pare na ci match bi ñu dëdmal. Niki tey jile sax ñi ngay xam ne rek kii di Sadio Mané moom it rek dina dem foofu ca Liverpool. Waaye nag entraîneur bi mi ngay xam ne rek kii di Sadio Mané mënul football match bi nga xamante ni rek dënmal nañu ko. Ba tey joueur égyptien bi la ñuy desani di Mohamed Salah, moom nag ma nga yëkkati kàddu jëmale ko ci la tax ñu ñàkk seen match bi. Moom nag ma ngay xam ne rek ñeent match rek lañ daal di tegale, te bu ci nekk rek 120 minutes la ñu ko daal di rek football. Mu nekk mbir moo xamante ni rek yombul woon ci ñoom. Waaye nag ma ngay xam ne mbir mi jeexagut, ndax des na li nga xamante ni mooy qualification du Coupe du monde, te nag Sénégal dina ñëw foofu ca Égypte rek jouer ko Coupe du monde. Qualification bi nag ñu ngi ko nar a daal di rek football ci 23 ak 29 mars bi ñu jëm. Moom nag ma ngay rek xamal ñi nga xamante ni mooy Sénégalais yi, mbir mi jeexagut, ndax des na li nga xamante ni mooy qualification du Coupe du monde. Xibaar yi dinañu koy jeexaleek mbirum people. Ginnaaw Sénégal ba muy fêté victoire bi mu am ci Afrique, nekk champion d'Afrique, artistes yu bëri nag di ko fêté, ki ci mel ni Youssou Ndour ak Wally Seck. Waaye mbir moom nag neexul benn yoon chanteuse bi di Queen Biz. Ba tax na rek looloo war a mu daal di yëkkati ay propos fësal ko ci page Facebook am, di xamle rek ñenn ci artistes yi nekk fii ci Sénégal ay hypocrite lañu, ndax jàpp nañu rek dañoo ragaloon génn son ngir doole suñu gaynde yi. Lañ doon ragal nag mooy internet yi rek di leen classe wala sax ñu leen di xas. Ba tax na rek ba coupe bi ñëwee, ku ci nekk rek commencé di génn ay son wala sax di def lu kenn xamul. Ba tax na moom mile nee na mi ngi koy ñaawlu, waaye nag jàpp na ni xeex bi dina ko xeex, ndax nag mbirum hypocrite dafa rak yàgg ci Sénégal. Ndax moom mile ma ngay daal di dem sax bay taxi ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ak Wally Seck nii rek ay hypocrite lañu, ndax jàpp nañu rek mënoon nañoo génn son bu teel ngir mën a gën a doolee suñu gaynde yooyu. Am internet Sunugal 24, lii leen indiloon ci xibaar yi bés bi le, di leen wax ngeen woy duñu topp ci seen site d'information bu mag bi la, ngeen abonné, bës cloche de notification bi ngir ngeen mën a am yeneen vidéo.
Na ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.